Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34.
Ay man sonn naa si foofu léegi.
Looy wow wow mel ni xaj ni.
Kii du sa morom nga naa xaj.
A dégg nga ay wow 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 wow.
Da nga yàq.
Waa lu sa yoon bu mu amul droit woo.
Looy wow buñ tiitee ñu daw nag.
Ah waaye yéen merde waaye yéen.
Yow nga yàq sama nelaw, fekk ma may nelaw nga yàq lii day mette bopp mag. Ah, nga may wax di léegi lan moo xew ba garab waxal léegi lu xew.
Yow.
Lu xew?
Affaire bi mu ngi bëgg a yéex.
Yan affaire?
Action yi.
Action yan?
Waaye sa dof lii yii.
Yow yaa dof, man dofuma de. Damaa bëgg nga wax ma action yan action ñoo yéex ci kër gi laa bëgg a xam.
Yi ñu waxoon Dakar bi ñuy jógee Dakar, li ñu waxoon yi ana affaire yi.
Waaw.
Man lan laa leen waxoon bi ñuy jógee Dakar?
Ñooñu ay ñu ñëwuñ ci, ñun ñëwuñ ci neen de. Ñu ñëwuñ ci neen de.
Foofu rek bàyyi leen foofu ñuy dof dof lu.
Ñun bi ñuy ñëwoon dañoo wax lu leel.
Waa lu ñu leen wax laa bëgg a xam.
Li ñu waxoon gisuñu si dara.
Dañuy wax dañuy ñëw Thiès fii.
Waaw.
Fii mooy Thiès.
Waaw, fii Thiès waaw.
Waaw.
Dañoo waxoon soo ñëwee yow sa kër étage la.
Waaw, ngan di étage.
Piscine am piscine loolu la ñu waxoon.
Am piscine.
Mu ne am na ñaata doom?
Am doom yu rafet ba pare nee dañu lekk yàpp chaque jour.
Sax waaw.
Waaw.
Boo fi ñëwee ba léegi.
Anam.
Boo fi ñëwee ba léegi. Gisuma fi sax jën bu mag. Ay yabay lekk la ñuy lekk fii.
Waaw léegi yéen.
Gisuñu piscine, gisuñu dara.
Te waxuñu woon loolu.
Waaw léegi yéen bi ngeen di ñëw kan moo ne leen kër gi am na piscine, kan moo ne leen kër gi am na ay xale yu jigéen? Loolu que laa bëgg a xam, ku leen ko wax? Man maa leen ko wax.
Suñu papa moo ñu ko wax.
Ay sama papa ma ko wax, nee na yàq, nee na yàq wax.
Moo ñu ko wax.
Day fen,
Nee yàq ko wax.
Ah.
day fen.
Perong woni do may leen ma tëdd
Sa waay fii kenn du fi nelaw de.
Ay goro fi amul nelaw yeewul
Nga ne
Fii kenn du fi nday nelaw fii.
nga ay nelaw.
kenn du fi
Kenn du fi nelaw.
Amul nelaw, amul tës.
man sama yoon nekku si.
Nañ génne piscine bi fii léegi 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 léegi.
Piscine bi nañ génnee piscine bi.
génn piscine fii ci kër
Nañ
Yéen ñu wax
gi.
ko génnee piscine bi, nañ ko génnee ñu génne sept voies yi ñu waxoon.
Thiès daa am piscine. Yéen wax Thiès daa am piscine.
Nañ ko génnee.
Waaw, yéen wax dafa am piscine, am ay xale yu jigéen.
Dërëm waxal ak ñoom jox
Yéen ñu wax loolu.
Kër gi amul piscine, ngeen ne piscine day génn ci kër gi
leen piscine.
Ba nga xamee ne kër gi am piscine, lu tax
tey.
Loolu fi indee.
ngeen ñuy wax kër gi daa am piscine?
Waaw.
Ka ku ko wax, ku wax wax ji.
Loolu lan la ñuy wax ba tax ñu ñëw fii?
Thiès daa am piscine.
Seen bàyyee leen fen. Man bu ma seen bàyyi dégguloon li am laay wax. Kër gi fii piscine amu fi, ay xale yu jigéen amu fi, li ngeen fi gis looloo fi am, wasalaam.
Kër gi maa ko jënd. Kër gi sama waxoon ñaata defoo ci un franc, defoo ko si kër bi.
Waaw.
Defal nanka rek damay leeral ma nit sama côté de bugguma ngeen law ko moom ngeen lawtaale ma ngeen tekk ma sama yoon nekkul foofu.
Moom moomul kër gi.
Ma kër gi dafa location la, day loué damay loué, des fois maa koy fayal lu luyaas.
Moom mu ñu ñuy jënd birig moo.
Ah, wax leen dégg soo buggee ñu nekk léegi nag nañ waxtaan.
Waaw.
Seen ndijaay la dafa bëggoon rek ngeen ñëw fii ngeen bokka ndey bokka baay. Seen papa moo fen, sa papa yow moo fen, ñëw transféré ko moom it mu fen.
Yow sa papa fen.
Léegi nag yéen da ngeen di bàyyi mu sedd ñu waxtaan.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd,
Damay bàyyi mu sedd.
Léegi lan ngeen bëgg a def yéen?
bàyyi mu sedd.
Xaaral laaj bëgg.
Waxuñu woon lii, bàyyi ñu sedd dara.
Yow yaa moom kër gi.
Ñun dañoo luwe ci kër gi.
Léegi na la bàyyi kër gi ñu dem sa kër yow.
Ñu dem sa kër fi nga waxoon.
Génn naa seeni mbir.
Nekkal góor yàlla jugoon dem.
Dem ma fenn, fii laay toog. Ñun barki démb lañ fi ñëw àgg ko, xam nga ñu neexaayu Cees sax nga naan jóge ñu ñibbi.
Ma yoon ñëw.
Fii neexul neexaanul fii.
Fii neex na, nee na fii am na piscine kay neex na.
Waaw bu neexul ngeen génn kër gi.
Fii fa ar piscine bi xanaa force mooy piscine bi.
Anem.
Ñi dañuy fen rek. Force boo fi duggee sax ay di sangu piscine ay day ngay lekk fii. Ñii li leen ñu waxoon ana booy
Xoola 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 la xoola sa langage, na nga ko xoolaat ah.
Waaw,
Na nga xoolaat, na nga xoolaat sa langage.
yow amoon loo wax yow.
Yow ku réew nga.
Maa tay.
Yow ku réew nga. Soo moytu ci kër gi naa la wol ba nga mokk nag.
Maa tay léegi. Maa tay.
Bàyyi jàmbur de nga ay naat.
Maa tay. Maa tay. Mooy jógoon ñu dem.
Dew ma.
Mënu me nañ dem.
Dew ma.
Fas la ngay dem.
Dew ma fenn laa demul. Ayo barki démb lañ fi ñëw dem ko ñu fenn nga naan ay dem.
Mënu me moo fanto jógoon ci bi.
De puus leen nii.
Dew ma fenn, dew ma fenn, fii laay toog.
Waa puus leen ne leen.
Kees gi laay toog.
dem leen.
Mënu me mënu me.
Xool xool xool.
Yoo xëy ay sooda.
Kañ laay ëmb?
Ay man kañ laay ëmb?
Kañ laay wacc pacc pacc def samay caprice jënd fii ay màdd baxal.
Ah, xam nga lu ma lay wax nag.
Ah.
Gis nga lii nga yor moo yor ja moo raw jamaa. Yàgg nga koo wut te amoo ko. Baal xuloo. Rëy nga làmmiñ, bëri nga histoire.
Man kay damay noppi.
Te gis nga ëmb.
Damay noppi de.
Ëmb wax ju bari yor ko.
Déedéet.
Xuloo yoru ko, xeex yoru ko. Na nga ko téye te nga noppi nag.
Man kay bàyyi naa histoire, bàyyi xuloo.
Te nga noppi nag.
Waaw, eh dërëm yëgagu ko, surprise laa koy defal. Xam naa dama ko koy wax, ndeysaan dina kontaan sama jëkkër ji. Ay yow, yow rek laa ko wax nag, waxuma ko kenn kenn kenn, na yem sama digganteeg yow.
Man daal li ma lay wax daal mooy respectel say rendez-vous te noppi, bàyyi xuloo, bàyyi xeex. Gis nga ñaar ñi ci kër gi nag moom, boo yeboo muslu ci ñoom nag.
Kan ñooñ de xam di ma leen sax jéem a jéppe balaa ma leen fii indi man.
Boo yeboo muslu ci ñoom. Baax na, xam naa ne boo leen moytuwul di nga fi indi koo xamante ni buy dox day pant, kee buy xool tuñ ya day wàcc.
Ay Soda, imaginer lu jékki-jékki.
Moom lay wax kii mooy jawlu fël bi, moom la koy wax.
Kañ la ëmb?
Sax xam naa sànq la nag, sànq la ëmb xam naa.
Waay,
Waaw, fekk moo ko moom nee na xaw ma lan léegi sànq la ëmb noonu yàggule.
ëmb na.
Waaw.
Yow yaa gis.
Maa gis léegi nag. Dëgg la xam xool yow ay ay doomu nijaay, xool ay day doomu nijaay di bokk ak xamee dina ma
Gént li bi dana neex. Di jox di yaay di bokk amul bala
xamul balaaj la nga yor. Dañuy lay man moom xam naa dinaa jël xaj nekk ci koñ bi indi ko day lekk.
Xaj lan? Xaj mooy lan? Ngénte mu ngande ngande mosul am doom, bu amee doom du ñu ngénte ngénte bu rëy.
Waaw, dañuy def lu kay.
Ñu woo waa Dakar, suñu ñoom papa ñëw, suñu yeneen tàdd ay va ñëw, suñu xarit yi ñëw.
Du fi ñëw de. Ay sa papa du fi ñëw.
Sama papa dañ ñëw, waaye doo bàyyi mu ñëw si ngénte bi rek.
Allez, bàyyi ma dem wax yëglee ko affaire yëpp.
Xool nga jaar waa Fekh TV nga wax leen ko, dégg nga?
Waaw, maa ngi koy wax ñëpp.
Waaw.
Toogal xaloo moom.
Eh ma puce, ça va?
Fatou Kiné, Ça va bien.
Exil exil.
Moo damay dem.
Yow kaay toog.
Jaru may jël sa temps.
Ah.
Waaye nouvelle bi ma dégg naqari na ma trop, ndax Fatou Kiné nga ne ci kër gi di fi sëy ñaata at ba tey suñu borom def nga ëmb. Kon nag am na neneen noo ko war a mën a gérer, baa nga nekk ci koñ bi ñëpp xam ko. Te yow bi làmmiñ jigu la.
Ku fi ëmb?
Xanaa yow.
Ku leen ne damaa ëmb?
Man de damaa nekkoon ci yoon di dem, waaye la ma jàppoon yëpp dama koo bàyyi. Ma ne xaaral ma dem ci Fatou Kiné ndax daraam yamul. Ma ne woon nag naa la ko wax nag, utal ay sangaay ay muslaay di ko takk. Te nit ñi jamono jii ku bëre ñu bëre ànd ak yow. Te damaa bëgg nga takku ba mel ni naanaa nag.
Waaw, ba dégg naa la. Waaw. Waaye Soda Diagne mii, Soda Diagne kañ la fi fal ministre de l'information, ñu fal ko ci dëkk bi te yëguma ko. Soda nag rek moo raw dëmm nag. Kii nag mooy ki la jege, kooku nga war a gën a ragal. Soda mii dëmm la ndekete. Ana yow, ana man ma wax la léegi sama secret, damaa ëmb lii nga xam ne deret kese la. Xa ah, muy wut ñu ko mankale, muy wut ñu ko muucule, ndax mënu ci dara, maa mooma dëkk. Mu dem ci nawlee dëmmam ne xaaral ma muucu doomu Fatou Kiné bi, maa ngi lay xaar. Choqué naa.
Kiné, Kiné lan la?
Ma doon xalaat jaratu may dem hôpital di def visite mbaa may def échographie.
Lu tax loolu?
Ndax Soda yow mii xam nga dara. Bàyyi may bàyyi rek su heure visite jotee nga wax ma fu doom di tëddee, ban sexe la, ndax écho bi baax na wala baaxul, bàyyi ma bàyyi la ak loolu.
Yow rëy nga, yow rëy nga wax de. Yow man dëmm laa wala lan la?
Ah man de looloo ma jaaxal, ndax xam naa ne nag comme que maa ngi yow dëkk, damay bañ suma cuuraay ci kër gi nga daal di wax nga ne xaama dem woowi ji renfort samay nawle ñu ñëw daal di may lekkal sama doom ji.
Waaw, lii de la ñuy wax. Ëmb moom boo koy wut di ko wut ba Yàlla may la ko da ngay dof.
Waaye da yow war ngaa xam ne man dëkk bu ma wàcc wax naa rab bi may ko soow mu ne ma bienvenue, ma soog a dugg ci dëkk bi. Kon ñu dëkk ca dëkk ba mënaluñ ma dara. Dangay mag nag, waaye soo dul woon mag dinaa la wax Afrique mon Afrique. Damaa ëmb nag ñu tere maa wax, ma naan sama garab toog. Waaye yow mi nga xam ne fotowu nga ak Lat Joor, kon xam nga ne mag nga.
Eh.
Kon dinaa dugg sa biir tubéy ji, dugg fu ma war a dugg wax ak yow.
Man man gone boo dugg sama biir tubay di nga génnaat te kenn du la ko wax.
Waaw.
Kaay ma wax la nag, dama laa def raq di la xoolee bëtu raq, moo tax nga nekk ci kër gi di def lu la neex, ma noppi di la seetaan.
Du ma ko def. Du ma ko def.
Boo ma tooñee du amul ëmb amul, dama lay ñuus ba nga tëdd fii ci biir kër gi.
Loolu nga bëgg sama doom ji génn, man du ma xeex, damaa bëgg nga xam ne man lu misiwul ñay.
Yaa may dégg? Mooy yow yow ba nit ñay biir dangaa biirul, bàyyi ba nit ñi bàyyi biir nga soog di biir soog a taxaw di wane wu.
Nga bëgg a seeñu sama, nga bëgg a seeñu sama doom bi.
Man duma sa morom booy tam.
Man lu misiwul ñay rek man suppuma man.
Muy yéen yow dimbale ma.
Man lu misiwul ñay man suppuma. Man mënoo ci man dara.
Yow sa doom ju ndoxum siti gii nga xam ne génnagul, sa doom ju nit yow dimbale ma.
Yow
Yéen seen doom lu may seeñu ci yéen?
Yaa bi sama doom, yaa bi yaa ngi koy warax, jàllale ko potu ndox, yaa ngi koy warax, mi ngi dugg,
Muy yéen
Man de xaw ma kër gi kërug dëmm la, man xaw ma
waaye bii moom du génn.
yéen a fi mujjee am doom.
kërug noo, xaw ma lan la wan na ci dara.
Yow de la ñu mujjee ëmbal. Man faalew ma la, faalew ma la.
Yow da ngaa mu sëmb di, da ngaa mu sëmb di.
Man ba may ëmb doom booba juddoogoo.
Sa robinet daa tëj. Ana doom, ana doom,
Eh
Bi de daa tëj sa ba su jëkkër tëj.
Jàppee ko nii rek, jàppee ko nii rek. Yow daal defal ne fu mu toll nii yaa yor drapeau bi ndax yaa waaye man nga fi fekk da ngay jàng réew.
Sooda waay, mais Diagne yow
Nee nañu ko ëmb kenn du la ñuus, waaye dinaa la nokk ci kër gi ba nga
Loolu nga yàqam ci waaye duma la ko may. Góor lu dul xeex ak man, doom ji wadd bu guddee ñeen seeni ko. Ñu naan accident la.
Waa eh.
Wax ma rek nan laa war a doxalee ba ëmb bi egg ci terme. Ma ne bu guddee ma wax la ko. Man de def ma dul teg tànk teggi. Waa dëkk bi yëpp woo ma réunion générale di ma wax kañ laay ngénte.
Kañ ngay?
Yow da nga maa tooñ. Waaw, da nga maa tooñ parce que Kiné man ni ma def ba ëmbal la damaa liggéey. Kiné barki yonent bi damaa liggéey. Li guy gi di wax damaa liggéey. Kii di laa Kiné damaa liggéey. Dem ci borom tawféex mu ren ma def ci man ay mbir ba nga biir amoo looy def lu dul di ko wax waa mbedd mi taw xoo ko sa jëkkër.
Du waa mbedd mi Sooda laa ko wax.
Waa mais Sooda warul yëg sa ëmb taman yëguma ko man mi biiral.
Soo bëggee sa fenkat danga koy wuti. Dégg nga li ma la wax?
Dee defal ndànk.
Xoolal.
Su fekkee da ngaa nopp sa jabar ba lu mu wax nga ànd ceeg moom, man duma fenkat kenn.
Dërëm. Sooda.
Doo fenkat
Sooda.
Waaw.
noo xoor nga. Doo fenkat noo xoor nga.
Waa Kiné mbaɗe seese bugguma rabax rabax nag rabax rabax day indi paccax. Dërëm.
Lan la ngeen di xuloo soobu léegi ay affaire ngénte?
Man danga maa war a rus. Ah, danga ma war a rus ndumbe.
Waaw.
Ay mag soo leen fekkee ñuy wax da ngay def ndànk.
Du ngeen téye ma rek la situation bi. Ana mag yi ngeen nekk fi sooba léegi am sama biir bi indi sama biir bi.
Situation waxal. Waaw, waxal ma dégg ndumbe, waxal ma dégg.
Way jaw affaire bi Soda Diagne waxu ko. Xam nga kan moo ko wax?
Alhamdulilah.
Ñànk dof. Te wóor na ci mbedd bi yëpp nee na dina ko wax waa Fekh TV, dina ko wax waa R100, waa Grand Thiès, waa Madina Fall, waa Thiès yëpp nee na dina leen ko wax.
Kon yow sama ëmb bi wax nga ko ñaan.
Ngénte bi kañ la?
Yàlla tax.
Waaw.
Dëgg rek la ñu soxla.
Waaw.
Ndax bugguma diggante ñaar yi yàqu. Waxal rek dëgg te Yàlla tax.
Waaw.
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 Nga da koy jël départ.
Waaw waaw waaw.
Loolu kay garaawul.
Déedéet déedéet déedéet.
Ay waay kii dafa amul.
Waaw
Wax na ko kii la ko wax.
waaw.
Yow yaa ko wax kii.
Waaw.
Gisuma fee. Moom maa ngi tëdd foofu. Affaire ci yaa ko wax mu nume affaire pour nga bañ a kii. Wax naa ko waa dëkk bi yëpp wax naa leen ñu jox ma avance. Ah kii bi ndawtali affaire nee nañ ngoon dinañ fi ñëw ñoom ñëpp.
Ndaw tali. Waaw.
Man maa def loolu man la.
Yow ku la def loo lool kan moo la jël loo ay ndawtal ci doom ju juddoogul?
Déedéet, dama doon defal Yàlla rek.
Bul de ku la def loo te Yàlla tax.
Waaw léegi.
Pour ngénte bi yomb ci yow.
Doom joo xam ne formé gul deret la deret. Ñun deret la ñu am fi mu ne nii amaguñu lu formé nga génn ci biti di ko wax waa dëkk bi.
Léegi.
Ah ah.
Loolu moom bettul kenn.
Loolu moom du mën a ko.
Man ko loolu moom bettul kenn.
Bàyyi sa jooy yi.
Quelle déception, quelle déception.
Ah ah.
Ki ne bàyyi li ngay wax.
Lii mënul lekk dégg ooy.
Waa ñu loo ñuy wooye duñu bàyyi doom bi de. Da ngay jooy bàyyi doom bi loo ñuy wooye di yàq suñu nelaw.
Oy.
Waa ku ëmbal.
Man maa war a jooy wala yow yaa war a jooy?
Waa léegi yow looy jooy?
Parce que xoolal damay jox ma loxo bi ma mattat. Wala wax ma kan ma la umbal yow.
May ñu rek.
Wax ma ku la umbal laa wax. Ku la umbal fu mu nekk?
Ku la ëmbal?
Ku ma ëmbal ci biir kër gi la nekk.
Waaw.
Ci biir.
Si kër gi.
Ay waay ndaw Samba nag waaw kay.
Eh yow la.
Damaa waxoon duma def effet ndax damaa ëmb.
Waaw.
Ay waay yow daal sa veste rafet na rek nga ni saraax biir palais ne président laay seet.
Ah.
Yéen daal merci bon appétit doo leen ko wax yéen góor ñi ak lu leen nit mën a defal. Waaye tey ngay xam ne man dem dëj ak dem ngénte laa yemal ndax bu may dem sol ci yére waaw te su ma demee fekk fa ceebu yàpp.
Ki li muy def ni yow?
May may noppi.
Yow da lay sat. Waaye li amul ay dof yaa amul def.
Booy ay dof ngeen de. Yow yow damay yow su ma jàppee booy ma
Doo def tous yow. Maa gaañ la. Kii dafa dof waay yow.
Dala xoj waxal.
Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34.